Macha Allah, loolu am na solo. Yaay booy, yàlla sa jàmm yàgg.
Yaay, nga dugg si arène bi, gis xale yi, stade bi fees dal. Sa drapeau nag bëggoon nañu nga fekk ko, bëgg ñaari xale yi di bëri. Ma ne ñaari xale bi ñu bëri bëggoon nañu nga fekk ko.
Waaw.
Waaye da nga tardé.
Paan rek, paan mënoo ci dara.
Ay, arbitre sifflé na grand combat bi.
Arbitre sifflé na ndeysaan. Yaay booy, xaaral ma ñëw.
Arbitre sifflé na grand combat bi.
Arbitre sifflé na grand combat bi ndeysaan.
Dox ci diggante Jeex Jàmm.
Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor.
Ak Feugeula bu Ngor.
Ndeysaan. La ilaha illallah.
Tey samedi 9 mars 2023 wala 2024.
Yaay booy. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor.
Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm, ñoom ñaar ñu ngi noonu di leewaatoo.
Ndeysaan. Ñoom ñaar ngay leewtoo.
Ñoo ngay leewaatoo.
Assane, xool ma Assane.
Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm. Feugeula, Jeex tooñ na ko. Jeex day bëre si.
Assane.
Jeex day bëre si. Jeex ak Feugeula.
Wàccal ma ñi waaye ma ndax ma gis, gisuma dara.
Ñaari pied droite.
Ndeysaan.
Dagg na leewaatoo bi moom Feugeula.
Ndeysaan.
Moo ngem bu ñuul bi cokkaas na moom Feugeula. Jeex, jeex. Jeex, jeex na ngay doore baaxul, na ngay yëkkati sa tànk bi. Jeex Jàmm ak Feugeula.
Ndeysaan.
Ana Feugeula numéro 1 borom États-Unis.
Ndeysaan, Feugeula maa ngi lay nuyu bu baax.
Jeex Jàmm mbaru taala.
Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor ndeysaan.
Di ci nuyu teel taala bu Jeex Jàmm.
Lamine, ñaari xale yi tolloo nañu.
Tolloo nañu, waaw.
Ndeysaan. Feugeula ak Jeex Jàmm ndeysaan. Ña ngay
Cokkaas na moom Feugeula.
Feugeula bu Ngor cokkaas na ndeysaan.
Ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu.
Ñaari xale yi liggéey nañu.
Dooraat na ko moom Jeex. Laa ilaa, nii la combat day équilibré.
Jeex Jàmm ndeysaan ak Feugeula.
Door na ko laaw.
La ilaaha illallaah. Feugeula door na. Ña ngay xeex ñoom ñaar.
Feugeula ak Jeex.
Jeex Jàmm fayu na.
Ndeysaan, Feugeula mi premier combat am petit promoteur moo ko tëgg.
Ndeysaan.
Bi muy dugg ci arène.
Loolu rëy na. Ñoom ñaar ña ngay leetoo ndeysaan.
En tout cas daal.
Lamine, waaw.
Ku nekk mën nga sàcc sa morom ci biir xeex bi.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la Lamine. Lamine, xam nga ni Jeex day xaw a bëri pression. Xam nga ni xale la boo xam ne ni bu jógee li koy topp dafa bëri.
Waaw.
Te combat mu mujjee fii la woon diggante ak Diop doomu daan ko.
Waaw.
Moo tax tey bu ñëwee daa xaw a joxe cër.
Dëgg la.
Dafa joxe cër waaye moom daanaan la.
Noonu daanaan la.
La ilaaha illallah.
Ndax booy xool benn defet la amagoon ci làmb.
Benn defet rek la am.
Di nuyu ñuy commentaire ñëpp, ñu ngi leen di bëgg di leen ziar. Ñu Mansour Kane El Hadj Fall.
Ñuy kontaan ci gaa yëpp. Moo koy saan Ak moo koy saan LVD Ndeysaan.
Omar Silla. Zal borom Lutte TV rek.
Feugeula bu Ngor ak Jeex Jàmm ba léegi dara xewagul.
Déedéet, dara xewagul.
La ilaaha illallah.
Door. Di nuyu sama waa ji moo Njaay directeur Série Madeleine.
Mais Feugeula bu Ngor mu ngi door ay direct yu normal.
Waaw, ne c'est fekk Feugeula bu Ngor nag xeexkat la.
Xeexkat la.
Xeexkat la.
Direct yi muy door bu si dal rek dina yàq làmb ki nga xam moom mooy Jeex Jàmm. Yaay booy, maa ngi lay kontaane. Yaay Dikku.
Gis nga.
Ndeysaan.
Mais tànk bi mu ko lalal, tànk bi, tànk bi.
Xale yi duñu songu. Lamine, xale yi duñu songu.
Xoolal tànk Feugeula bi ni mu jege, ni mu jegee Jeex Jàmm.
Daf ko jege loolu waaye xale yi duñu songu.
Xoolal ni mu ko jegee.
Xale yi xamuñu songu.
Xoolal.
Dugg na si garab ndeysaan, jël na ko. La ilaaha illallah. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor ndeysaan. Ñoom ñaar seen combat mënta yomb ndax ay xale lañu yoo xam ne nii bu ñu jógee jàppante nañu ñoom ñaar.
Jàppante nañu.
Jàppante nañu.
Lu mën a am fii.
Jeex Jàmm jàppante bi lay wër.
Jeex Jàmm jàppante, Jeex Jàmm jàppante bi lay wër.
Jàppante bi lay wër.
Mais ba léegi jàppul.
Ba léegi jàppul.
Daa wéeru rek.
Ba léegi jàppul.
Daa wó, gis nga.
La ilaaha illallah.
Mi ngi bàyyi adversaire am, mi ngi koy jàpp te moom jàppul.
La ilaaha illallah. Ba léegi jàppul waaye Feugeula am na ngemb.
Feugeula am na ngemb, waaw.
Feugeula am na ngemb tam mu ngi rokos ay rokos yu sew. Yoo xam ne ni bu ci dal, lu ci dal rek mën na yàq làmbam.
Waaw.
Ndeysaan. Ñaari xale yi.
Jeex Jàmm nag ni nga koy gis nii.
Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor.
Ndox bu sedd buy rey teeñ la de.
E daa mën a bëre, xale la bu mën a bëre macha Allah. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor. Ñoom ñaar jàppante nañu.
Waaye maa ngi leen di wax ngeen di naan eau CO.
CO mooy ndox mu baax mi.
Ndox mu baax mi. Te sell te wóor.
CO moo gën, moo riis. Lamine, dafa mel ni léegi nag Jeex Jàmm am na ngemb.
Jeex Jàmm am na ngemb waaye.
Wala Senghor la jàpp.
Waaye Feugeula moo gën a jekk.
Fi mu jàpp, li mu jàpp ay téere la. Téere.
Feugeula moo gën a jekk, gis nga.
Ndeysaan. Ña ngay xeex. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor ndeysaan.
Jeex na ko sol loxo bi. Sol na ko benn loxo bi, loxo droite bi.
Da ko sol naax.
Aha.
Waaye dafa mel ni Feugeula am na ñaar loxo yëpp ci ngemb.
Ah, waaw.
Waaye ñu xool rek fa la wane mu tëj gëtam.
Waaye Elimane Lo tëgg na lamb ju neex.
Lamb ju rëy.
Diggante Petit Lo.
Petit Lo ak Brise de Mer 2.
Brise de Mer.
La ilaha illallah.
Loolu lambu njarneem la.
Fii lay xewee ci arène nationale.
Yaakaar naa mois de juillet la.
Mois de juillet la.
Waaye le 7 juillet mbaa yéen a ngi koy waaj diggante Ada Fass ak Gouye Gui.
Ñu ngi koy waaj bu baax. Combat la bu rëy.
Loolu le 7 juillet la.
Le 7 juillet, Ada Fass Gouye Gui.
Loolu bës la ci biir bës yi.
Retour Gouye Gui ci biir lamb.
Waaw.
Ada Fass Gouye Gui, di ngeen gis lu rëy. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor.
Waaw.
Léegi Feugeula moo ñu wan ginnaaw. Waaye ñoom ñaar ña ngay wër-wërloo ndeysaan. Babacar, combat bi mënta yomb, Lamine. Ndax dañoo tolloo lu bari ñoom ñaar.
Nii la lamb, da ngay boole ñu tolloo.
Ay naataango.
Da ngay boole ay naataango, waaye suba ci Mbuur.
Ndeysaan.
Waa Mbuur na ngeen waajal.
Waa Mbour waajal leen.
Face à face.
Ndeysaan.
Bombardier Franc.
Bombardier ak Franc.
Youssou Ndour Talfa.
Ndeysaan.
Mbaye Diop Safara ak ki nga xamante ne moom mooy.
Ey.
Nu mu tuddati, Ñang Baalo.
Ñang Baalo ndeysaan. Caatu Piol. Bëtt na ko, la ilaaha illallaah, bëtt na ko.
Caatu Piol. Caatu Ak caatu Limousine.
Waaye jeex bañ na ndeysaan. Ñaari xale yaa ngay bëre.
Loolu Mbuur lay xewee.
Lamine, dafa mel ni actuellement Jeex Jàmm mu ngi dugg ci biir lamb ji instant bi.
Mu ngi ci biir lamb ji.
Mu ngi ci biir lamb ji actuellement.
Si, mu ngi ci lamb ji.
Ndax mu ngi jàpp fu baax di door ay uppercut.
Waaye Blindé Bour Sine tamit suba la fii.
Combat la bu rëy.
Drapeau Ibrahima Diop Kajoor Production.
Arbitre baa ngay wax xale yi.
Ñu ci ànd ak Jib Seen borom Teranga Production.
Pogba maa ngi lay kontaane bu baax.
Loolu suba la fii.
Ndeysaan.
Di ci woo amateur yi.
Amateur dañuy wise ndeysaan, ña ngay xeex. La ilaha illallah. Ña ngay xeex, ñaari xale yaa ngay xeex. Jeex Jàmm.
Bëre nañu.
Ak ki nga xam moom mooy Feugeula bu Ngor. Laa ilaaha illallah. Ñaari xale yi dañoo tolloo doole. Ñaari xale yi dañoo tolloo bëre.
Eh.
Et remise nañ ko.
Door na ko mu fayu.
Feugeula remise nañ ko. Feugeula ba yaa ngi contrôle li ngay def. Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm. Jeex Jàmm maa ngay dóor.
Jiman borom Kaolack. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Pambay aussi.
Arbitre, ñaari xale yaa ngi bëre.
Moom aussi mu tëgg fi làmb diggante Baye Mandione Junior.
Ndeysaan, bàyyi xale yi ñu bëre. Ndeysaan.
Ak Batista.
Combat la bu rëy.
Loolu combat la, waaw.
Pambay, maa ngi lay nuyu bu baax, promoteur bi.
Pambay moo ko tëgg, waaw.
Ndeysaan. Eh Lamine.
Waaw.
Jeex door nañu ko door bu dal. Waaye fayu na. Jeex fayu waat na. Feugeula ngay dox ci kawam. Babacar, ñaari xale yi waxoon nañ ko de. Waxoon nañ dañ bëri nañu xeex. Loolu ñu ngi koy confirmer.
Bu ko soo moytuwul da ngay jël avertissement de.
Xalaat naa ko. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor. Ña ngay bëri ñoom ñaar.
Instant bi nag Feugeula nekk ci combat bi.
Moo ci gën a nekk.
Feugeula gën a nekk ci combat bi.
Waaye mu ngi door ay laaw yoo xam ne nii ba mu ngi sàmm ay tànkam. Mu ngi door ay laaw yoo xam ne nii contrôle boppam.
Nañ xeex rek man.
Ndeysaan.
Waaw.
Mbokk yi seen Lutte TV ak mbokk yi seen RBD TV. Ñu ngi fi nga xam moom mooy ci arène nationale. Père Pambaay maa ngi lay nuyu. Ndiambour Production moo fi woote ndeysaan. Papa may ñu tuuti rek.
Ñu ngi rak rak rak.
Da ngay rak. Da ngay xeex ñoom ñaar.
Rak eh.
Laa ilaaha illallah. Jeex.
Rak.
Jeex la ngay xeex ba baax na.
Déedéet, baaxul. Mës ta baax, jeex.
Jeex jeex bëreel.
Jeex. Jeex ak Feugeula.
Jeex bëreel. Laa ilaaha illallah, jàppante nañu. Ñaari xale yi jàppante nañu.
Feugeula ak jeex.
Feugeula ak jeex. Feugeula am na ngemb waaye jeex jàppul fen. Daf ko bal ci kaw rek. Tàqali ko. Feugeula ak jeex. Ñaari mbër nag bu ñu bëree ba tollu fii fatiguement day ñëw.
Waaw.
Ku nekk ñam nga sa morom. Feugeula bu Ngor ak Jeex Jàmm. Jeex dugg na ci garde bi léegi dóor waaye dalul. Jeex dóoraat na waaye ba léegi dara dalu ci.
Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor. Jël nañ ko, jël nañ ko, jël nañ ko.
Mu génn.
Génn na.
Day jël avertissement.
Jeex kaay jël avertissement, foog nga jël avertissement. Dame.
Waaye maa ngi nuyu sama waa ji.
Arbitre bi la
Boubs borom Fouta Production.
Arbitre bi la waat na ndeysaan.
Di nuyu Ousmane Sy Sy Getzner.
Lu xew?
Mi-temps wala Ardo?
Lan moo xew?
Mi-temps, mi-temps.
Mi-temps.
Non, lii mënta ne 10 minutes.
Ndax mën naa gaawee noonu?
Bëri nañ fi lu mat 10 minutes.
Bëri nañ 10 minutes de.
Est-ce que jaawale wuñ?
Mi-temps la.
Mi-temps la kay, ndax ku ne dem nga ci sa kii.
Ndax ñii bëri ñu 5 minutes.
5 minutes la ñu bëree wala lan?
Gaaw na de.
Gaaw na de wala daa neex rek.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu.
Ma bàyyi la nga eggale ak maire bi, ma bàyyi la nga eggale ak maire bi.
Yaay booy, yaay booy, ñu bàyyi la rek, ñu bàyyi la nga gërëm ku la neex.
Waaw, naa di gërëm ñi nga xamante ni si ñoom la àndal rek, ndax kenn ku nekk dafa bàyyi soxlaam te am xew yu bari lool ci dëkk ba ak koñ bi ma dëkk. Waaw, waaye dañoo bàyyi seen soxla ñoom ñëpp ànd ak man. Jaamu Njaay mi téye drapeau bi, doomu Alaaji Baara Njaay, di sama dëkkandoo, di sama doom, di sama lépp. Waaw, Basiru Ngom moo nekk nii di sama càmmiñ. Tubaarkàlla macha Allah, ñëw gunge ma te teel a ñëw nag. Ah, Adja Astu Si ndeysaan, bàjjanu gox la ndeysaan. Dégg nga ko kële taxaw ne sama jabaru mag la ak sama ñaari secrétaire. Waaw, Awaka ak Fat Sow. Ah, di sant itam beneen bàjjanu gox bu ñuy wax Ndey Jaañ, moom itam mi ngi ànd ak ñun ak xale yi nga xamee ni ñoo nu jiitu si yëpp. Tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye nag di sant ki nga xamee ni moo waral mbir muy Ilimaan Loo, sama doom, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu avancé ca kanam. Di sant nag sama borom kër Alaaji Mor Jaañ, ki nga xam ne moo ma dooleel, bàyyi ma ak soxnaam Maymuna Baabu ak doomam Bintu Jóob, ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak man. Tubaarkàlla macha Allah, kon mënuma leen a fay, Yàlla laa leen di bàyyil. Maymuna nag sama rakk la, mais sama xarit la, te itam lépp lu ma nekk mu nekk ci ak man, kon mënuma ko fay, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Yàlla naa dund bay muur sama turandoo bi ma tudde muy sëy.
Jërëjëf yaay, kontaan naa si yow. Kii Assane, Assane wàcce mère Mbaye boole ka mu joxe drapeau bi quoi.
Jërëjëf yaay booy. Noonu la demee, ñaari mbëri ba léegi ñoo ngi noppalu. 3 minutes de récupération la ñu am. Waxtaan ak seeni coach. Arbitre woowaat na ñaari mbëri. Arbitre woowaat na ñaari mbëri, mu ngi wax ak ay jugeem. Feugeula ak Jeex Jàmm pare nañu, arbitre sifflé na. Lu Jeex Jàmm bëgg, dox ci kawam la bëgg. Moom Jeex Jàmm moo féete seen droite. Feugeula moo leen wan ginnaaw noonu, ngembo ngemb bu ñuul bi. Cokkaas Feugeula ak Jeex Jàmm ñu ngi leewaatoo. Door na ko moom Jeex Jàmm, daw na songu muñ taru ko. Zongale la bëgg lan, zongale la bëgg, mu ngi koy jéem a lonk caxabal. Feugeula ngi arrière. Feugeula ak Jeex Jàmm. Door na ko ci biir, dooraat.
Feugeula, ah, Feugeula, damay ragal nga arrière ba jël avertissement. Ah, ragal naa ne da nga arrière ba jël avertissement. Da ngay tolloog sa adversaire. Avertissement pour Feugeula. Arbitre sifflé waat na. Diggante Feugeula ak Jeex Jàmm, arbitre nee na ñu bëre bëre. Arbitre nee na bëre leen. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Feugeula ak Jeex Jàmm ñu ngi leewaatoo ba léegi. Door na ko gauche droite, gauche droite. Daw na. Badou Mbaye, li ñu gars yi li ñu joxoon sànq moo dàq li ñuy mujjee jox. Li ñu doon jox sànq moo dàq li ñu mujjee jox.
Ndeysaan Lamine, jërëjëf. Ñaari xale daa mel ne ku nekk da nga téye sa bopp. Ndeysaan, ba léegi ñaari xale yaa ngi ci. Feugeula bu Ngor ak Jeex Jàmm, ndeysaan.
Feugeula, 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 Feugeula mu ngi accéléré. Door, door.
Feugeula ngay ci kawam, mu ngay door. La ilaha illallah. Wàcce ko suuf. Assane, wàcce suuf.
Door na ko. Daw na songu.
Jël na ko, jël na ko.
Songu na ko mu bañ.
La ilaha illallah.
Jëloon na ko jël bu baax ah.
Jël na ko jël bu baax, ndeysaan.
Waaw.
Waaye Jeex ndaanaan la.
Non, ndaanaan la.
Te am na doole ci combat bi. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor ba léegi. Gannaaw bu ñu bëree li nga xam ne moom mooy 10 minutes mi-temps. Ñoom ñaar ña nga ci ba léegi. Seen combat xam naa ne xamoon naa ne mënul yàgg, mënul yéex bokk, ndax dañoo tolloo ci lépp ñoom ñaar.
Am nañ benn boy bu nekk lu TV, dafa am combat. Cadreur la, cadreur.
Cadreur.
Technicien la.
Ah. La ilaha illallah.
Jeex day jël avertissement.
Jeex, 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 foog nga jël avertissement.
Mamadou la tudd, Mamadou Diop.
Mamadou Diop.
Ñu koy wax Josi alias Cek.
Mamadou Diop, man dama ciy jàpp man.
Cek, Momo.
Ci li may def.
Mooy Momo, waaw. Naa la envoyé benn photo am léegi mook adversaire.
La ilaha illallah. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor. Ñoom ñaar jàppante nañu. Feugeula am na ngemb ci ñaari loxo yëpp. Waaye Jeex jàppul fenn. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor, lu xew? Ardo.
Wala dafa génn Ardo.
Ardo.
Waaw, mais ñi tamit taxaw suñu kanam duñ gis.
Ardo. Hey.
Xam nga man nee naa daan na ko sax.
Ndeysaan.
Ndax yuuxoo yi rek laa dégg.
Ah.
Nee naa daan na ko ndax yuuxoo yi rek laa dégg.
Ah, waaye kan moo daan?
Kenn daanul. Lamb ji est-ce que dina am jël?
Jërëjëf, jërëjëf Lamine.
Jërëjëf, nañ tàggatoo. Jërëjëf.
Jërëjëf yaay boy. Jërëjëf yaay boy. Yaay boy, tàggatool nag, daanaka li ñu amoon si waxtu moom daanaka moo jeex.
Waaw. Ah, xanaa li ma commencé woon rek mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, sant sama borom kër, sant sama maam, sama wasila Xaadimu Rasuul. Tubaarkàlla, macha Allah, bés bi moom dafa ala daw me, ndaxte ni mun ko bëggee woon népp amee nañ ko ni. Kon nag defe naa ni man na noo yeewi ko rek léegi di leen waaw.
Jërëjëf yaay boy, ah, lii rëy na de, jërëjëf.
Ah waaw, dama leen di jox rek pour ngeen jënd guro bu ngeen génnee, yéen samay doom ngeen. Waaw.
Jërëjëf yaay boy, jërëjëf. Jërëjëf ndeysaan. Yaay Ami Gueye bu sëñ Fallou.
Ami Gueye bu sëñ Fallou.
Yaay Ami Gueye, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax.
Waaw góore yaay booy.
Gis nañ teraanga yi. Frère, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Di la siyaar bu baax.
Da leen offrir woon ay cadeau, Iliman.
Ndeysaan, ndeysaan.
Da leen offrir woon ay cadeau, bëggoon ñu jox leen ko.
Waaw, lii am na solo.
Waaw, nee na mu ngi.
Lii am na solo, incha Allah, waaw.
Bés bi dafa rëy torop.
Jërëjëf.
Waaw, ku nekk Loolu benn ensemble.
Lii am na solo. Ndeysaan, lii am na solo, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Waaw, bis bi kat dafa rëy. Ñaar yëpp ñoo bokk di ko ñëwee. Elimane ak Xaadim lañ offrir ay cadeau ndax bis bi moo rëy ci ñun. Moo tax ñu offrir leen ay cadeau ni kenn ku nekk ñu defaral la benn ensemble.
Am na solo. Macha Allah.
Indiwaaleel leen ko. Di leen wan ni rek bis bi dafa rëy ci ñun.
Macha Allah. Jërëjëf.
Waaw, dañ ni woon ñoo leen di solal ci bis bi tey. Waaye ñu ne bis bi day xat. Duñ ko ci mën a sol.
Waaw.
Waaye nañ leen ko indil stade rek.
Waaw.
Xaadim a ngi nii, Xaadim. Xaadim, kaay ñu offrir la sa cadeau.
Waaw góor, am na solo.
Xaadim, Xaadim, bi yaa ko moom. Waaw, bi ci des, ana Elimane? Ana Elimane? Ana Elimane? Ana Elimane? Kii yaa ngi ci biir.
Arbitre sifflé waat na, Badou Mbaye.
Arbitre sifflé waat na, ndeysaan.
Diggante Feugeula.
Feugeula bu Ngor ak Jeex Jàmm.
Ak Jeex Jàmm.
Feugeula bu Ngor.
Lu xew, dafa jeex wala lan?
Arbitre
Ragal naa ne laa mu du am jël.
Xalaat naa ko.
Ragal naa du am jël de.
Dañoo tolloo lu bari.
Waaw.
Waaye fu mu toll nii dafa mel ni Feugeula bu Ngor moo ëpp avantage.
Fuuf.
Bu fi làmb ji yemee mu am victoire.
Nam ko ëppee avantage ëpp na.
Ndeysaan. Ñoom ñaar
Waaye di ndokkale Boucar Ndour.
Bokar, maa ngi lay kontaane.
Di ko ndokkale ci bés bi.
Waxoon na ma ko, ndeysaan.
Waaw, waaw.
Bokar, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Suñu borom jubaay la ak sa soxna si.
Waaw.
Sëy bi yàlla bokk sëy yu tekke ci aras.
Amin, amin.
Ngeen am ci ak njaboot gu barkel.
Amin, incha Allah.
Yow suñu doyen nga, suñu lépp nga, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ndeysaan. Léegi léetoo bi gën naa bar. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor, ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi ci, jël na ko, jël na ko, jël na ko, la ilaha illallah.
Door tànk.
Eh, door na ko tànk.
Door tànk, bu ñu bëree moom léegi mu jeex.
La ilaha illallah.
Bu ñu bëree mu jeex de.
Waaye ñaari xale yi ay jàmbaar lañu Ndeysaan.
Bu ñu bëree mu jeex de.
Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor, ñoom ñaar bëri nañ bëri bu rëy. Yéen ñaar ñëpp am ngeen mérite. Jël na ko. Jël na ko. Jeex Jàmm jël na ko. Waaye Feugeula xam na loolu, moo tax bu ñëwee daf koy taru. Téye ko ba rek moom.
Elimane ngoog, borom Njambur Production.
Elimane Lo, le PDG.
Elimane, Elimane, combat bi nga tëgg dafa équilibré, ñaar ñi dañoo tolloo lépp.
Combat bi
Waaye combat bi nekk suñu kanam aussi. Combat bi nekk suñu kanam.
Badou Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw.
Di nuyu Lamine, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna. Tey Yàlla xam na ko ne damaa bëgg.
Ndeysaan.
Damaa bëgg lool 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 lool.
Macha Allah.
Parce que xale yi.
Waaw.
Vraiment dañoo indi jom ak fulla ak fayda.
Wallaay.
Mu nekk combat bu neex.
Combat bi neex na, waaye Petit Lo ak Brise de Mer du moroomu bi.
Booboy comme boobu ñu ngi koy waaj, incha Allah.
Boobu du moroomu bi.
14 juillet, 14 juillet, incha Allahu rabbi.
Waaw.
Fii ci arène nationale.
Waaw.
Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax, Lamine. Xam naa nañ suivre combat bi rek, bu jeexee.
Waaw.
Ñu mën a àggale waxtaan wi, incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf PDG. Ndeysaan Lamine, ba léegi ñaari xale yaa ngi ci.
Waaw, ñu ngi ci.
Feugeula bu Ngor ak Jeex Jàmm, ndeysaan.
Waaw.
Ñoom ñaar bëri nañ combat bu métti nag. Waaye combat bi nag tey dafa métti ci ki nga xam ne ni moom mooy Jeex Jàmm.
Waaw, dafa métti ci moom parce que aussi Dafa jóge ci défaite.
Métti ci moom trop. Dëgg la.
Digganteem ak Diop 2.
Dëgg la.
Mu nekkoon première défaite am, tey mu ñëwaat.
Dëgg la.
War a rectifié wu.
Dëgg la.
Mu ñëw fekk fi lu wow koŋ nag.
Ndeysaan, parce que Feugeula bu Ngor xam na ni combat bi waa ji côté xeex bi amu ci avantage. Moo tax boo xoolee jàppante bëgg ko, day xeex ak moom rek di door rek.
Gis nga da koy puus, da koy puus mu génn.
Ndeysaan, waaye Jeex liggéey na. Jeex liggéey na, combat bi andi na ci doole.
Torop, indi na ci doole, vraiment indi na ci doole.
Ndeysaan, tey moom wane na jàmbaar. La ilaaha, mu ngi koy bët, la ilaaha illallah, mu ngi koy fiile. La ilaaha illallah.
Mais Feugeula.
Ndeysaan.
Instant bi moom moo avantagé. Te bu forcé bëri bi nii, Jeex mën na koo juumloo.
Loolu moo ko daloon ci digganteem ak Karbala.
Bu forcé bëri bi nii, Jeex juumloo ko.
Karbala moo avantage, forcé ko daanu.
Waaw.
Xalaat naa ne loolu nag bu ma dina ko dal moom.
Bu ko forcé, Jeex juumloo ko de.
Ndeysaan, ñoom ñaar ña ngi ci. Feugeula bu Ngor ak Jeex Jàmm. Waaye man xam naa ne combat bi, xamu naa ne combat bi du yomb.
Déedéet, yombul.
Ndax dañoo tolloo lépp ñoom ñaar, tolloo taay, tolloo doole, tolloo bëre.
Lu xew? Arbitre bi àtte na.
Ah, kii neen avertissement yi 1-1 la de.
1.
Petit ko wax. Der joxe source. Booy waxee direct moom. Ah.
Avertissement yi.
Ah.
1-1.
Ah.
La ilaha illallah. Ah, kon lii xeeñ neexul ci combat bi.
Ah.
Li Lamine wax ci lamb ji xalaat naa ko. Waaye ba léegi ñu ngay
Man nag dama foogoon Jeex Jàmm moo am deux.
Man loolu laa yaakaaroon.
Waaw.
Ñaari xale yaa ngi ci ndeysaan. Feugeula dóor na waaye dara dalu ci. Feugeula ak Jeex Jàmm wàcc nañu ndeysaan. Jeex dóor na, dóoraat na, Jeex dóoraat na. Lamine. Lamine, bu làmb tolloo fii, kan moo ëpp avantage?
Coach fii, coach yi ñoo war a gagné combat bi. Lamb bu yàggee rek coach koy gagné.
Ak condition physique.
Waaw, xam nga ñoom ñaar sax booy xool, comme ni nga ko waxee rek, dañoo tolloo ci lépp.
Lépp.
Ndax li ñu bëre ni mu yàggee te boo balee gisoo leen. Ñu teggi tànk.
Dëgg la.
Mooy wan ne ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu.
Dañoo liggéey.
Waaye seeni pexe jeex na.
Feugeula bu Ngor, combat bi dafa demoon Maroc préparé.
Waaw.
Waaye jeex na ko, man du ma dem fenn, fii laay toog préparé la.
Comme seeni pexe jeex na nag. Coach yi ñoo war a bëre combat bi actuellement.
Mais kii am na coach waaye kële amul coach de.
Wax nga dëgg de.
Lu xew?
Mi-temps encore.
Deuxième mi-temps.
Deuxième mi-temps dese na leen 5 minutes kon.
10 10. Kon 5 minutes rek moo des wala 3 minutes? 5 minutes. La ilaha illallah. Iliman.
Combat bi doy na waar.
Iliman, ban xalaat nga am tëgg ñaari xale yi nga xam ne seen combat dafa metti?
Metti na.
Waaw Badou, loolu xam nga Njambur Production, comme li ma lay wax rek, vraiment ay xale lan yoo xam ne dañuy liggéey liggéey bu set bu rafet, macha Allah. Boo xoolee tey organisation bi ni mu demee, nga gis plateau bi, gis vraiment ñu taal écran bi, nga gis suñu sponsor yi nga xam ne ñoo ñu gunge.
Waaw.
Ku ci mel ne CO.
CO.
Yaakaar naa ne loolu lu am solo la.
Kenn du CO.
Mooy ndox mu baax mi.
Dafa oyof.
Waaw, dafay oyof te neex.
Nee naa ko koor gi ñu jëm. Ku bëgg jàmm, boo waree ba ngoon doo mën a lekk, doo mën a naan.
Waaw.
Waaye boo amee CO.
Waaw.
Di nga naan ba doyal.
Incha Allah, incha Allah, vraiment daal.
Waaw.
Ñi ngi am kontante ak mbégte bu baax a baax, Lamine. Ñi ngi am kontante ak mbégte aussi ci Catalina.
Catalina, waaw.
Vraiment King Boisson.
Waaw.
Jàpp na ci.
Ak ETDR.
ETDR jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Vraiment Fitness Vert jàpp na ci.
Fitness Vert, waaw, Waaw.
waa Kër Baye Cheikh jàpp nañ ci. Vraiment daal kontaan nañ bu baax a baax a baax, Badou Mbaye. Ñu suivre combat bi rek ba xam, incha Allah.
Sowru Fall a ngi noonu.
Ndeysaan, jërëjëf, kooku mooy le PDG Njambur Production, Elimane Lo.
Sowru Fall a ngi noonu.
Mais Elimane Lo, mais parrain yi, waxoo ci parrain yi.
Waaw, parrain yi moom maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Di sant Keba Kanté. Di sant aussi tamit maire Ami Gueye.
Keba ñëw na.
Keba ñëw na.
Keba ngi fële taxaw.
Macha Allah, Badou, Keba ñëw na.
Keba ngi fee.
Keba ñëw na.
Ku baax la.
Keba ñëw na ba xam ne ñëw na.
Macha Allah.
Vraiment Keba moom. Macha Allah, mention spéciale.
Jërëjëf.
Vraiment di sant jaraaf tamit, jaraaf Doudou Ndoye. Vraiment Doudou Mbeng. Jaraaf Doudou Mbeng. Vraiment ñëw na moom tamit vraiment. Iba Mar, Cheikh Ami Gueye, Ndeye Jire Faye, vraiment dafa am tuuti gàllankoor moo tax ñëwul, mais incha Allahu rabbi après dañ waxtaan ak moom bu baax a baax a baax. Ñi nga am kontaan ak mbégte ci parrain yi bu baax a baax. Ñi nga am kontaan ak mbégte, Badou Mbaye, ci parrain yi bu baax. Vraiment ñi ngi am kontaan bu baax a baax a baax. Lamb ji neex na, macha Allah, réussir na, macha Allah. Njambur Production wane nañ seen bopp, wane nañ ne vraiment mën nañ te ñi ngi ci yoon bi, incha Allah.
Mais PDG, ni ngay waxee ni dafa mel ni lamb ji neex na de.
Damaa bég.
Alhamdulilah.
Lamb ji macha Allah, dama cee bég.
Alhamdulilah.
Dama cee bég, macha Allah.
Loolu la ñuy ñaan.
Ubbee naa saison bi vraiment.
Loolu la ñuy ñaan.
Ubbi bu neex a neex a neex a neex.
Alhamdulilah.
Macha Allah, ubbi naa ko ubbi bu neex. Yàlla nañ ko tëj ci jàmm ak salaam.
Amiin, incha
Diggante Petit Lo ak Brise de Mer, 14 juillet, incha Allah.
Dugal ci combat yi saf sàpp rek.
Non, combat yi saf sap lañ ci def.
Combat yi moom na saf sàpp rek.
Ñu ngi ciy togg combat yi saf sap.
Waaw.
Incha Allah.
Ak Badou Mbaye xam na boo yëpp.
Loolu drapeau Yankhoba Diattara la.
Waaw.
Deuxième édition, incha Allah.
Waaw, borom Thiès.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf PDG.
Jërëjëf.
Alaaji Xaadim, Xaadim, Xaadim kay.
Kooku mooy Xaadim.
Xaadim Thiam.
Xaadim nit ku baax la moom it.
Sama waay la.
Ndeysaan.
Sama lépp la Xaadim. Xaadim, maa ngi lay nuyu.
Badou, ñu ngi lay fay.
Liggéey bi lan la, Xaadim?
Waaw, avant tout da leen di nuyu bu baax, di nuyu Lamine mi fekk ci plateau bi, vraiment di remercier waa Lutte TV.
Sama doyen la.
Di xamal ne képp kuy tëgg làmb te ànd ak Lutte TV, yàq nga ko, ndax bés bi tey ji dayo bi mu am, ñoom dañoo ñëw def le plus, yokkaat dayo la bés bi. Comme mënuñu du leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, te gis nañ taxawaay bi ñu ci am bu baax. Lamine da cee sonn, seet na mbër yi, waxtaan naa ñoom, def ci yu am solo. Aussi di remercier Beuz bu baax a baax. Bu ñëw day ñëw ci bés bi, bés bi nii rek la mën a mel.
Xaadim, Xaadim, dëgg neexul, Lutte TV dafa fekk lamb 1 yóbbu ko 30.
Waaw, mais looloo am. Mu neex ñi wax ko, ñu naqari ñi wax ko. Man Xaadim maa ko wax, ñu neex ñi wax ko, ñu naqari ñoo ko wax. Te suñ prochaine journée bi ñëw, incha Allah, signé nañ ci pare ak Lutte TV, ñoo la ci àndal liggéey ci promotion bi, lépp moom la ñu àndal, parce que li ñu liggéeyal seet na xol. Vraiment, li ñu liggéeyal seet na xol, suñu xol seet na trop. Kontaan nañ ci ñoom.
Merci.
Waaw, di wax daal joxaat gars yi rendez-vous, incha Allah rabbi, le 14 juillet.
Incha Allah.
Ci diggante Brise de Mer ak Petit Lo, incha Allah rabbi.
Combat la, waaw.
Ak yeneen combat yu saf.
Waaw, ñi ngi xaar Bib Diop, mën na ko xaar pour dugal ko ci journée boobu, incha Allah rabbi. Fëgala ak Jeex Jàmm mën na leen xaar pour dugal ci journée bi, incha Allah rabbi. Di remercier nag suñu sponsor yi bu baax a baax, ku mel ni Sewo, ndox mu baax mi.
Waaw.
Yow Lamine, vraiment waa Sewo war na la indi ndox mu bari sax.
Waaw.
Ndax xam naa ne koor gi moom boo dogoo boo ko jëlee doo wax dara.
Waaw, déedéet.
Waaw, di nuyu waa ETDR Kanji Touba Darou Rahman, vraiment jàpp nañ ci bés bi. Di nuyu King Boisson, Armania, Tampico, vraiment taxawaay bi am na solo lool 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 lool. Fitness vert, xam nga, di remercier yëpp daal, vraiment Badou, kontaan nañ trop.
Jërëjëf Khadim, kooku mooy Khadim Thiam, le coordonnateur PDG Ndiambour Production. Khadim, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax a baax, loolu am na solo ndeysaan. Mbokk yi seen Lutte TV ak mbokk yi seen LVD TV, ndeysaan, ñu ngi ci li nga xam moom mooy grand combat bi. Ñaari xale yi seen combat neex na ndax bëri nañu 10 minutes mi-temps ndeysaan, bëri waat yeneen 10 minutes. Actuellement ñu ngi ci prolongation bi. Feugeula bu Ngor ak Jeex Jàmm. Waaye Babacar, Babacar, Jeex Jàmm mu ngi ci ardo bi, lu xew?
Loxo bi ay metti, xaw ma lu ci nekk nag.
Ah.
Loxo bi ay metti.
Ah, Assane, maa ngi lay kontaanee.
Waaw. Assane bu xew-xew làmb ji.
Assane, maa ngi lay béggee ndeysaan.
Assane doomu nday Abdou Tall bu xarañ loo, mon ami.
Liggéey bu am solo ci làmb.
Abdou bu xarañ loo.
Ndeysaan, waa xew-xew làmb, waa Ngondol làmb. Maa ngi leen
di koy béggee bu baax a baax, di ko ziar.
Ngondol làmb laa jaar.
Di nuyu ñoom xiir gi.
Ndeysaan, xiir.
Ñoom organe bu far bu jar.
Organe ndeysaan.
Ñoom Baye Jili Tarkinda.
Baye Jili Tarkinda bi.
Am di Moustapha bu Dam Seen.
Am di sama waay, sama xarit la.
Am di Moustapha bu Tafa Mbër.
Am di, maa ngi lay nuyu bu baax.
Am di Moustapha bu Sonko.
Am di bu Sonko ak a bari wax. Am di, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Lambu famille la.
Ndeysaan, ñun ñëpp famille lañ ndeysaan.
Wallaay.
Ñaari xale yaa ngi ci géew bi, waaye Jeex Jàmm actuellement nii mu ngi ci ardo bi. La ñu ne loxo bay métti.
Waaw. Waaye loxo xanaa dañuy dagg wey.
Ah. Yàlla na nekk jàmm rek. Ndeysaan. Amadia l'infatigable, maa ngi lay nuyu.
Mais Badou, di nuyu Amadia aussi.
Amadia.
L'infatigable Amadia, nit ku baax, ku sonn ci bés bi la. Waaw, di ko nuyu vraiment, di ko ziar ak soxnaam. Di nuyu sama doom bu jigéen bi nag, muy doomam bu ndaw bi, mama, kooku sama doomu bopp la. Vraiment maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñëwaat na.
Jërëjëf ndeysaan, moom ñëwaat na, moom Jeex. Jeex Jàmm ñëwaat na, ma ngay jaayu.
Waaw.
Mbaye Gueye, maa ngi lay kontaane bu baax, sama doomu yaay booy.
Mbër mi ma la doon wax, mbëru Lutte TV bi, nee na mi ngi lay seetaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Momo, Momo.
Momo, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Josi.
Yow man maa ci jàpp man. Te man yow laa faral.
Waaw. Waaye war naa mën a nekk champion ndax rakki mbër la.
Kuy magam?
Ceek.
Ceek mooy magam. Eh.
Te bëri nag ay man, waaye li ma jaaxal, ay mbapatam yëpp côté Fouta la ko defee.
Ndeysaan.
Aca, arbitre sifflé waat na.
Arbitre sifflé na combat bi ndeysaan.
Diggante Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor.
Jeex Jàmm Bu Ngor ndeysaan. Léewtoo bi gën naa bar Lamine. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor. Feugeula door na. Jeex fayu na. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor. Ñoom ñaar ñëpp am nañ mérite ndax kenn ku nekk joxe nga li nga am.
Waa kenn dawul de.
Kenn dawul, ay jàmbaar lañu. Ndeysaan, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi ci. Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor. Feugeula dooraat na waaye dara dalu ci. Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm. Feugeula bu Ngor, Jeex Jàmm.
Ndeysaan, coach dafa am solo. Lamine, yaa ngi gis coach bi mu ngi naan doxel latéral.
Ndeysaan, koor gaa ngi ñëw.
Ñëw na, yegg si na.
Yàlla nañu fi fekk.
Allahumma amin.
Te buy dem bàyyi ñu fi.
Amin, amin.
Door na ko laaw.
Amin, amin. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci ba léegi.
Di leen jox rendez-vous suba fële ca Mbour, waa Mbour. Ñu leen di wax ngeen génn.
Waa Mbour, xaar leen Lutte TV.
Diggante Bombardier la ak Franc.
Kon Bombardier affaire dañ ko yóbbul fi mu dëkk, signature bi.
waaye fii ci arène nationale aussi. Waaw, dañ ko yóbbul ba Mbour.
Ah, kon nag waa Mbour dañoo génn, nañ génn.
Door na ko.
Ña ngay xeex, ña ngay xeex.
Waaye suba fii ci arène nationale.
Ndeysaan.
Eh, jël na coup de.
Jël na coup bu dal.
Waaw, jël na coup. Waaw, wow, jël na coup. Dafa jël coup.
La ilaaha illallah. Waaye Jeex jàmbaar la de.
Ah, jàmbaar la, waaye na moytu.
Jeex jàmbaar la.
Jaabante ardo yi bëgguma ko ci.
Baaxul, baaxul ci mbër. Maa ngi nuyu bu baax waa Sëñ Jëb Siin. Waa Sëñ Jëb Siin, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Foofu la sama lépp nekk. Di nuyu sama xalifa bi nga xam ne moo fa nekk, muy sëñ Ahmadou Kane, maa ngi koy nuyu bu baax kan. Yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu say rakk bu baax, sëñ Modou, ñaari sëñ Modou yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Baye Rijal, fàttewuma la, ndax ku amul wéeru waaye da ngay neex a daaneel. Waaye waa jokkul du ma leen fàtte, ndax lu ma nekk ñoo ma ko def. Xaadim, Xaadim, tey bés bi neex na. Tey amateurs yi kontaan nañu. Et tey bés bi réussir na. Waaye Elimane nee na kontaan na, dafa mel ni affaire yi neex na de.
Waaw, mais neex na trop, vraiment am nañ satisfaction quoi. Parce que boo tëggee journée ñëpp ne neex na, et puis grand combat bi ñëw, vraiment tey jii yaakaar naa ku mandi woon lamb ku ne, ku namoon lamb ku ne mandi nga lamb fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla.
Dafa mel ni koppar yi ñëw na.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, koppar yi, alhamdulilah.
Waaw, na ñëw rek.
Koppar yi.
Li may wax chaque jour rek, nee naa ko promoteur bu jógee woon ba Togo sax.
Waaw.
Gars yi dañ la war a jàppale.
Moo yoon.
Parce que yokkute lamb la rek.
Ah, mais Lamine, gëm naa ne promoteur bu signé ak Lutte TV, yaakaar naa boo tëggee di nga tëggaat.
Alhamdulilah.
Lutte TV, ku signé ak moom boo tëggee di nga tëggaat, incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Babacar, maa ngi lay kontaane, mais PDG moo kontaan, nee na comme nee lamb ji neex na. Kon ma xam ne affaire yi dugg na.
Waaye ñiy seetaan di commentaire aussi ñu ngi leen di nuyu.
Kenn amul seen fay.
Sénégal ci kanam.
Kenn amul seen fay, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax.
Mohamed Fadel Tall. Issa Sylla, Fatou Ndoye.
Yéen ñi nga xam ne nii Ndeysaan.
Pape Diaw.
Ndeysaan.
Ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiago doomu Grand Yoff.
Ndiago, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Yéen ñëpp ñu ngi leen di bëgge bu baax a baax, di leen ziar.
Ñu ngi siyaare ñëpp, kenn amul seen fay.
Di nuyu Modou Fall, Seydina Issa Laye Niang.
Yéen ñi bàyyi seen yitte di seen Lutte TV.
Alwa Jàmbar.
Ndeysaan.
Al Karbala.
Ndeysaan.
Mariam Mbeng.
Babacar.
Ndiaye, ñu ngi lay bëgge bu baax.
Lamine, Lamine, arbitre sifflé waat na, ndeysaan.
Arbitre sifflé waat na, waaw, ñu dem ca.
Jeex Jàmm ak Feugeula bu Ngor ba léegi ñoom ñaar. Fu mu toll nii nag fatiguement day ñëw. Ndeysaan.
Lamb ji yaakaar naa day nul de.
Am naa ci yaakaar.
Yaakaar naa day nul de.
Am naa ci yaakaar. Waaye am nañ mérite ñoom ñaar de.
Abibatu Lum, Omzo bu Garga.
Jeex dooraat na.
Di nuyu tuuti yaay Sarr.
Jeex dooraat na.
Arona Camara.
Ndeysaan.
Tigre Noir.
Feugeula ngay door.
Door na ko.
Jeex door na. Feugeula fayu na. Ñoom ñaar da ngay xeex.
Wallaay Ndiaye, combat bi jël tànk doon na ko jeexal bu yàgg.
Feugeula laaw na.
Xool liñ lale, ku nekk da ngay lalal sa morom tànk.
Xale yi kenn jàngalu leen song.
Boo jëlee jël bu baax da nga koy daan.
Xale yi kenn jàngalu leen song te bëri songo koy jeexal.
Xoola, xoola, xoolal, xoola bu
Amul songu.
Xoola Feugeula buy dóor ni muy jegee, ni muy jegee Jeex Jàmm.
Tànk baa ngi ci kanam, mu tegal ko Jeex. Xale duñ songu.
Del xool rek.
La ilaaha illallah.
Dèjà tànk bi jege na ko, xoolal.
Jege na ko trop.
Xoola, xoola.
Dafa war a wàcc jóog moom jël ko. Ndax songu mooy jeexal bëri. Waaye xale yi kenn jàngalu leen songu.
Le samouraï noir.
Ndeysaan.
Arbitre bi arbitre bu baax la.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Arbitre bu tolérant la.
Waaye ku dal la. Ku dal la.
Ah.
Non, arbitre bu dal la.
Arbitre bi papaam sax noonu la meloon, ñoxor.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoxor, yàlla na ko Yàlla yërëm, mooy papaam.
Allahumma, allahumma amin.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko.
Am na compréhensif.
Si, dafa tolérant.
Mu ngi wax ak ñoom ci dal.
Dafa tolérant.
Ndeysaan. Xam nga lamb dañ koo defar. Sa Thiès, Sa Thiès bu Caaro yi. Nee na combat bi passé bi mu bëree ak général Malika fii. Ne arbitre daf koy gëdd. Te gis nga arbitre bi nga xam moom mooy arbitre, dañu war a gérer xale yi. Di naxtaan, di naxtaan ak ñoom. Di wax ak ñoom nank.
Xoolal. Eh.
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 Jeex dooraat na. Jeex dooraat na. Feugeula fayu na, laaw na ko.
Door na ko.
Door na ko, mu ngay dox ci kawam.
Ragal naa.
Feugeula bu Ngor ak Jeex ña ngay xeex. Jeex, dëggalal sa bopp. Soo génnee da ngay avertissement.
Attention kaw.
Soo génnee jël avertissement.
Attention kaw.
Soo génnee jël avertissement.
Kaw.
Soo génnee jël avertissement.
Kaw xeex.
Da ngay xeex.
Rak.
La ilaha illallah. Waaw waaw. Ñaari xale yaa ngay bëree. Jeex booy génn jël avertissement. Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor.
Dër nañu ñoom ñaar.
Bër nañ combat bu rëy, jël nañ ko.
Mbaye Diouf, ñu ngi lay bëgg di la ziar.
Jël na ko, jël na ko, jël na ko. Xale bi duggaat na, mu ngi koy puus.
Da koy puus mu génn, da koy puus mu génn.
La ilaha illallah.
Waaye moment yi mu koy tuus. Moment yi mu koy puus. Ci lañ ko woo Ardo.
Fekk na arbitre sifflé na. Fekk arbitre sifflé na.
Ibrahima Diallo, ñu ngi lay bëggee di nuyu Omar Sow. Di nuyu Aliou Sarr, Ousseynou Diouf.
Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Badou, dama am seetlu ñaari xale yi. Vraiment préparation bu am solo def ci làmb ji.
Dëgg la.
Dama gis ne làmb ji bi commencé ba léegi ñoom ñaar kenn bàyyiwul.
Déedéet.
Chaque instant bu arbitre soufflé dañuy joxewaat.
Waaw.
Seen préparation bi kenn dafa préparation physique, macha Allah.
Macha Allah.
Ñoom liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Bu fi làmb ji yemee, ñoom ñaar am nañ mérite.
Non, ñoom ñaar ñëpp am nañ mérite. Te li ma wax PDG sànq Elimane Lo, nee naa ko. Bu fi yemee nii ñoom ñaar ñëpp joxaa leen avance pour bëre leen mois de juillet, incha Allah rabbi.
Dëgg la.
Waaw.
Xaalis loolu am na solo.
Jegaan Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di nuyu Serigne.
Jegaan, ñu ngi lay nuyu.
Serigne Fall. Maam Cheikh Kandji, ñoom ñëpp ñu ngi ci commentaire yi, ñu ngi leen di nuyu.
Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn amul seen fay.
Olof Ndiaye nee na kuy wax kuy déglooy mbokkam.
Wallaay dëgg la.
Waaye ca Thiès aussi.
Ndeysaan.
Lambu jàng fa.
Foofu fu mu toll làmb ji?
Daa mel ni grand combat bi laa gis noonu de.
Ah, moo des.
Gaa yaa ngi ci grand combat bi.
Ndeysaan, tey Lutte TV.
Ndax gis naa général Diouf.
Ndeysaan.
Mu ngi nii mooy bëre grand combat bi.
Général Diouf a ngi noonu, ndeysaan.
Moo ngi noonu ci géew bi, sumeeku na.
Waaye lii Lutte TV rek moo ko mën.
Sumeeku na ba pare.
Di def direct fii, di def direct Dakar, direct Thiès.
Waa gis nga.
Kenn amul seen fay, kenn du yéen ci làmb.
Waa amateur yi foog nga jox leen.
Ndeysaan. Ba léegi jeex nga ca ardo ba. Moom Jeex Jàmm. Jeex Jàmm, combat bu métti nga bëri tey.
Bëri na combat métti vraiment.
Combat bu métti ci yow. Tey jël nga ay coups yu métti. Waaye wane nga jom ak jàmbaar. Làmb jom rek ak jàmbaar la.
Làmb jom ak njàmbaar la.
Ndeysaan, xale baa ngi noonu, Feugeula bu Ngor ma ngay jaay, xool ko. Ma ngay xeex ca air ba. La ilaha illallah. Feugeula ngi noonu. Feugeula ngi noonu, ma ngay xeex. Feugeula ngi noonu, ndeysaan.
Waaw.
La ilaha illallah, xale bu Ngor la. Waaye làmb jaa ngi ci xale yi. Ndeysaan. Waaye Jeex ngay fecc. Jeex ngay fecc. Jeex ngay fecc, nee na ko tey jii day métti rek waaye du ma daanu. Ndeysaan mbokk yi, arbitre sifflé na, ndeysaan.
Arbitre sifflé waat na. Diggante Jeex Jàmm.
Jeex Jàmm, Feugeula bu Ngor.
Ak Feugeula.
Ndeysaan.
Jeex na.
Jeex na.
Dañuy niil. Dañuy niil parce que bu fekkoon deux la.
Déglu arbitre.
Non, mais bu fekkoon deux la, duñ leen dolli 5 minutes, loolu moo ma jaaxal.
Loolu dëgg la.
Bu fekkoon deux la, duñ leen dolli 5 minutes.
Ndeysaan.